Ay nitam, bi maanaa ay mbokkam, ñu bari ci ñoom dañu ko iññaane woon ci lii nga xamante ni moom la ko Yàlla defal. Wa washu baynahu wa bayna nasara, ñu daldi ko rambaaje nag, jaxase ko moom Limaamul Mahdi yu digganteem ak diggante nasaraan bi ñi fi nekkoon ci jamono, muy colonisateur yi. Wa qaalu li nasara inna al imaamillaahi kasura atbaauhu wa qaal innahu huwa almahdiyu allazi yuzilu mulkukum wa lahu suyuufun wa madaafic wa rimaax yadaqiruha fi daarihi wa qaala asxaabuhu kaza wa kaza fi ma yuxzinu almuluku xata fazaa alnasaara minhu. Mu ne ñu wax tubaab bi ne ko Limaamu dey bari na ay taalibe, bari nañu ko topp, te moom day nee na mooy Mahdi yu ma nga xam ni mooy jeexal seen nguur yéen tubaab bi. Mu ne nag Limaamu moom am na ay gànnaay yu bari, li ko demee ni ay jaasi ak i fital ak i xeej yoo xam ni denc na ko ci biir këram. Ñuy wax ci ay saabaam mbaa boog ay àndandoom di wax nangam ak nangam ak nangam ci yi nga xam ni indi woon na njàqare ci nguurug tubaab gi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, ba ñu tiit ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Daan nañ dégg ci Baay Abdullahi mu wax ne am na kenn ci mbokku Seydina Limaamu ñi ko doon rambaajeeg tubaab bi, te jamono jooju tubaab bi dañ daan yebal ay agent secret, dinañ ko gis ci kanam, dinañ ko gis ci kanam ci téere bi, ne koo xam ni ngir tubaab bi bu ñëwee yónnee agent secret gëm loolu ñu ko wax ci Limaamu ne dafa ami gànnaay ngir waajal xare bu muy xare ci seen kaw ngir jeexal seenuk nguur. Nee na kenn ci mbokkam yi ndeysaan dafa jël kees goo xam ni fetal moo ca ne. Bon nag kees gu defoon fetal, jamono jooju kees gi dañ ciy dessiner fetal ci kees ga. Nee na mu ñëw jox ko Seydina Limaamu ne ko kees gi de dama la ko may ngir nga koy denc, nga ciy denc warga, ndax kees gi war naa mën a denc warga. Seydina Limaamu xam pexeem ne kees gi bu leen ko dugal ci néeg, waaye daaj leen ko bangu diggu kër ngir ku ñëw gis ko mu ne fang ak photo fetal bi nga xamante ni moo ci ne. Kon nga xam ne kooku wóolu na boroomam, xam na li ko Yàlla yónni te it xam na fa mu jëm. Mu ne waxtaalu fi izalati daawatihi wa ifsaadi amrihi wa tafriixi ahli diinihi. Noonu nag ci la nasaraan bi taxaw ci ngir jeexal wootem ba, ngir yàq mbiram ba noppi tàqale ay ñoñam, ñoñu diineem ya nga xam ni ñoo ko wuysi woon. Wa tashaawaru fi amrihi bayna axzihi wa xatlihi wa itlaafihi kama faalu bi baxdi ahlillah. Mu ne nag ñu diisoo ci mbiri Seydina Limaamu, ñoom colonisateurs yi, muy tubaab bi fi nekkoon, ci ne ndax dañu koy jàpp wala dañu koy rey wala dañu koy jël sànki ko, bi maanaam dañu koy exiler ni nga xam ne noonu lañ ko defee woon lenn ci ñoñ Yàlla yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di wooteel Yàlla. Mu ne walama ishtahara amruhu inda baadi nasaara taxaddasa fiihi nasraniyaani maha ahadi tujaar min ixwaanihi wa ismuhu Déegay Jaañ. Wa bacda zalika laqiya attaajiru tilmisayni min axyaari asxaabihi wa huma Njaga Sekk Wa Momar Jaañ Aminata radiyallahu anhuma. Mu ne ba mbiram siiwee moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci lenn ci nasaraan yi, muy tubaab yi fi nekkoon doonoon colonisateurs yi, ñaari nasaraan dañu waxtaan ak benn commerçant ci ay mbokkam moom Seydina Limaamu, turam nekkoon Déegéey Jaañ. Ginnaaw loolu moom Déegéey Jaañ boobu mu dajeek ñaari taalibey Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ci ay tànneefi saabaam ya, ñu leen di wax Njaga Sekk ak Momar Jaañ Aminata, yal na Yàlla dolli leen gërëm. Commerçant boobu wax leen ne leen: man kat toog naag ñaari nasaraan, ñaari tubaab, maa leen ñetteeloon. Inni jalastu maa nasraniyeyni wa ana thaalisuhuma wa qaala lii inna nasara sa yazhabu ila cheikh al imaami sarian li yaquzuuhu faltazhaba ilayhi li tuxbiraahu bi dalik. Mu ne man dey toog naag moom commerçant boobu wax ñaari taalibe Limaamu yooyu ne leen toog naag ñaari nasaraan ñu wax ne day ñoom dañuy dem ngir jàppi Limaamu, Cheikh Limaamu, Sëriñ Limaamu. Mu ne dañuy dem ngir jàppi ko ci lu gaaw. Mu ne kon na ngeen dem xibaar ko loolu, kon na ngeen dem daal day informer Limaamu ci ne kat nasaraan yi ñi ngi def pexe ngir jàpp ko. Noonu nag ci lañu laxase ñaari saaba Seydina Limaamu yooyu, wartaxalaa inda Tëngéej fi waxtil asri wa jaa fi muntasifi leyli. Ñi ngi jóge Tëngéej ci waxtu tàkkusaan, daanaka ci diggu guddi gi lañu yegg Yoof. Wa wajada naasa niyaaman wa jaa ila albaabi allazi kaana waraahu, kaana waraa daarihi fa wajadaahu ay imaamillah. Ñu ba ñuy ñëw Yoof ci diggu guddi ga, fekk nañu nit ña nelaw, waaye ñu ñëw ba ci buntu kër ga nga xam ni fa la Seydina Limaamu nekkoon, ci buntu kër Seydina Limaamu, ñu fekk ko fa mu taxaw moom Seydina Limaamu di leen xaar, di xaar ñaari saabaam yooyu. Fa wajadahu waaqifan yantadiruhuma wa qaala lahuma. Ba ñu ñëwee rek Seydina Limaamu daal di leen wax: laallakuma jituma li ajli sirril arbaa. Qaala lahu hum thalaasatun. Seydina Limaamu ne amaana li leen fi indi day mooy sekkereb ñeent ña, ñeent ña doon sekkerewu, ña doon toog di waxtaan moo leen fi indi, te waxaguñu sax Seydina Limaamu xibaar bi. Ñu ne Seydina Limaamu moom Njaga Sekk boobu ak Momar Jaañ Aminata, ñu ne ko déedéet, ñett lañu woon. Fa qaala lahuma, Seydina Limaamu wax leen: hum arbaatun li anna Allaha raabi'uhum. Ñoom day ñeent lañu woon ndax Yàlla moo leen ñeenteel. Ba ñu toogee di sekkerewu, ñaari nasaraan yooyu ak commerçant boobu di wax, nee na Yàlla moo nga leen ñeenteel, Yàlla yëg na te Yàlla dégg na la ñu doon wax. Xaala lahu, ñu ne ko saddaxta, dëgg wax nga dëgg de. Wa zalika xawluhu taala, loolu di dëggal waxu Yàlla ja: maa yakunu min najwa thalaasatin illa huwa raabi'uhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum wala adna min dalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kaanu suma yunabbi'uhum bima amilu yowma alqiyaamati inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wax ji dëggal waxu subhaanahu wa taala, boroom bu tedd boobu, buur bu màgg boobu, mu ne ñett duñu diisoo lu dul ne Yàlla moom moo leen ñeenteel, juróomit duñu diisoo lu dul ne moom Yàlla moo leen juróom benneel, walla lim bu néew loolu walla lu ko ëpp, lu dul ne Yàlla mi ngi nekk ak ñoom fépp fu nu mënti nekk.
Te it moom Yàlla dina leen xibaar ci la nga xam ni nekkoon nañ di ko jëf yowmal xiyaam, bésub taxawaay ba. Mu ne xanaa xamoo ne day inna Allaha bi kulli shay'in alim, Yàlla moom aji xam la bépp mbir. Kon gis nga ba ñu nekkee Tëngéej, ñoom nasaraan yooyu di wax ci mbiru Seydina Limaamul Mahdi yu, ndax dégg nañu la ay mbokkam waxoon, rambaaje Seydina Limaamu ak tubaab bi, ba nasaraan yi di def plan, di préparer ngir ñëw di jàpp ci Seydina Limaamul Mahdi, ba wax ceeg commerçant booba, ba commerçant bi dajeeg ñaari saabay Seydina Limaamu, ñu xibaar ko mbir mi, ne leen gaaw leen gaaw dem ci Seydina Limaamu xibaar ko. Fekk booba ñoom am na ku leen gën a gaaw, am na ku leen gën a xam, te booba kooka leen gën a gaaw, gën leen a xam, xibaar na ko Seydina Limaamu. Kooku di kan? Di borom bi subhaanahu wa taala, ma nga xam ni ba ñu dee ñett moo leen ñeenteel. Moo tax ba ñu ñëwee fekk Seydina Limaamu ci buntu kër ga taxaw, Seydina Limaamu ne waaw, ndax diisoob ñeent ña moo leen fi indi? Ñu ne ko déet, ñett la de. Seydina Limaamu ne ñeent la, ndax ñett ñooñu Yàllaa ngi leen ñeenteel te gisuñu ko. Ñu ne ko axakay. Fa tabarakallahu, mu ne wa lamma qarubat ayaamu ityaanihi ilayhi arsalu ilayhi jasusayni wa ataya ilayhi wa qaala lahu. Mu ne ba seen dikk jegeñee nag, ñoom nasaraan yi, ngir ñëw ci Seydina Limaamu, dañu ko yónnee ñaari agent secret. Ñaari agent secret yi ñëw, lan lañu wax Seydina Limaamu? Ñu ne ko naxnu kunna fi xidmati nasara muddatan tawilatan wa naxnu aradna an natuba ila Allahi wa nastaxfiru rabbana ma dumna fi lxayaa. Fa qaala lahuma maa qultuma xasanun, wa amarahuma bil ixsaali wa xalaqi ras, suma tarakahuma yaduraani fi ddaari wa huwa aclamu bima jaa min ajlihi. Ñaari agent secret yooyu ñëw ne Seydina Limaamu, ñun de dañoo nekkoon ci service tubaab bi di fa liggéey, waaye nag bàyyi nañu leen, léegi dañoo bëgg a ñëw tuub jëm ci Yàlla, jéggalu ko moom sunu boroom, fekk ñi ngi nekk ci dund, ma dum naa fil xayaa. Seydina Limaamu ne leen ah, loolu ngeen wax day rafet na. Mu digal leen ñu sang leen sangu janaaba, ñu mel ni ki ñu tuub, wa xalqi ras, mu digal leen ñu watu. Suma tarakahuma yadurraani fi daari wa huwa aalamu bi ma jaa min ajlihi. Fii nag njàngale mu sew a ngi fi, ndax boo xoolee mag ñi, ñu ci bari ñu jëloon werd ci Seydina Limaamu wala ñu jëloon werd ci Seydina Isaa, dañu daan wax ni bu ñu ñëwee di jël si werd, dañu leen di digal ñu sangu janaaba, watu, bu ko defee ñu jox leen werd. Foog naa ni ba tey am na ñu fi des ci mag ñi nga xam ni jëloon nañu werd ci Seydina Isaa. Ñoom dañu wax ne noonu lañ ko daan doxale: bu ñuy jël werd, fa tabaarakallaahu, dañuy sangu janaaba ba noppi ñu digal leen ñu watu. Loolu daal bari na ci mag ñi nga xam ni baaxe nañu ko. Kon fii nga gis ne foog naa bu ñu demee ba ci kanam, wala amaana professeur Assane Sylla sax moom moo indi ci livre am la Mahdi turu ñaari agent secret yi nga xam ni ñoo ñëwoon ci Seydina Limaamu. Boo gisee ñaari agent secret yi, turu jullit la ñu yoroon, kon ci biir diine islaam la ñu nekkoon. Waaye ba ñu ñëwee, fa tabarakallahu, Seydina Limaamu def leen digal ñu sangu janaaba, wat leen, kon ngir seen tuub dugg ci islaam boobu gën a mën a wér. Donte Seydina Limaamu xam na la leen tax a jóg, waaye ginnaaw noonu moo doonoon ak doxalinam, doxalinam boobu daf ko wéyale rek ci ñoom. Suma tarakahuma yadurraani fi daari wa huwa aalamu bi ma jaa min ajlihi. Mu bàyyi leen ne fépp fu mu leen neex ñoom ñii nañ ko dugg ci kër gi xool, ba fu mu daan amaana tere ñenn ñi sax, ñoom da leen autorisé woon ngir ñu dugg fa, ndax xam na moom ñoom la leen taxoon a ñëw. Wala walama jaa al yawm allazi alima anna qaidan min quwaadi nasara yaati fiihi, qaama waxta subxi wa qaala li sayd al azam: aradna an narjica al yawm ila Dakar li naquza mataana Wa narjia ilayka. Ba nga xamante ne ni bés ba nasaraan yi waree ñëw yegsi na, ba nu xëyee ñu wax Seydina Limaamul Mahdi, ñoom ñaari agent secret yooyu, nekk ah, ñun dey danoo fas yéene dellu Dakaaru ngir jëli sunuy bagaas ba noppi dellu si waat ci yow. Xaala lahuma, Seydina Limaamu ne leen: Alaa tantaziraani lazina kuntuma tantaziraanihim? Waaw, ndax du ngeen xaar rekk ñi nga xam ne nekkoon ngeen fi di leen fi xaar? Fa sakata suma zahaba, ñu noppi daldi dem. Kon Seydina Limaamu, Yàlla xamaloon na ko nit ñi fa tabaarakallaahu tuub taxu leen woon a ñëw, dugg ci diine taxu leen woon a ñëw, waaye dañ fi ñëwoon ngir agent secret wu, dañ fi ñëwoon ngir coytu niñ koy waxe. Wa fi zalika al yawm jaa qaa'idun min quwaadi nasara ma ashaabihi al kufaar. Ca bés booba nag ci la seen njiit la daal di ñëw ànd ak lenn ci njiitu nasaraan yi, ci mooy seen officier ya. Mu ne wahum arbauna raakiban, ñu doon 40 gawar. Wa xaadahum ahadul fujaar min fusaaxi xawmihi wa huwa Masamba Kokki. Ka nga xam ne nag moo leen jiite woon ci ña nekkoon di yàq, moo nekkoon Masamba Kokki. Wa tawajjahu naxwa jàmmalaahi. Ba ñu ñëwee ànd ak ñoom, moom Masamba Kokki jiite leen, moom nasaraan yooyu, ba ñu ñëwee dañoo jublu jàmmalaay, muy béréb bi nga xam ni mooy bérébu jullikaay ba, doon béréb bi nga xam ni fa la Seydina Limaamu daan wéetale boroomam ci lu bari. Mu ne wa yarjuuna an yajiduuhu fi dalika al mawdi xaaliyan min annaasi, wa lama lam yajiduuhu fi dalika al mawdi tawajjahu naxwa daarihi. Ñu dem jàmmalaay, fekk ñu fa Seydina Limaamu, fekk béréb ba daal di vide, gisuñu fa kenn. Noonu nag ci la ñu jubloo jëm ca këram gu tedd ga moom Seydina Limaamu. Wa wajadu asxaabahu yazkuruuna Allaha zikran kasiran waxta zuxri fi baabil masjid. Ba mu ñëwee ñu fekk taalibe ya, muy saaba yu tedd ya, ñu ngay tudd Yàlla ca buntu jàkka ja ngir waajal waxtuk tisbaar. Jamono jooja zikkaru néew bi lañ daan sikkare bu ñuy julli, wax laa ilaaha illa laa ilaaha illa laa ilaaha illa laa ilaaha illa laa. Boobu noonu lañ daan sikkare fa tabarakallahu balaa ñoo dugg ci julli. Kon saaba yaa ngi ci buntu jàkka ji di tudd Yàlla, Seydina Limaamul Mahdi ma nga ca kër ga. Wa huwa fi daari ya'muru man baqiya fi daari li yazhabu ila aljamaa maa ilmihi bi ityaani al a'daa. Mi ngi farlu nag di wax mbooleem ku nekkoon ci kër ga na dem ca mbooloom jàkka ja, ndax xam ni noon yi fa tabarakallahu ñu ngi ñëw. Wa lamma jaa'u qaalu ayna al imaam? Qaalu lahum huwa fi daari. Ba ñu ñëwee ñoom nasaraan yeeg gawar ya mu àndal ak Masamba Kokki ma leen jiite, ñu ñëw ne mbooloo ma: ana Limaamu? Ñu ne ko Limaamoo nga ca kër ga. Wa kaana imaamillaahi qabla zalika yaqulu lahum. Fekk lu jiitu loolu Seydina Limaamu waxoon na leen moom taalibe ya ne leen: man jaani wa araada an yaquzani aw araada an yaqtuluuni baynakum fala taqumu lahu watrakuuni maa rabbi. Boobu fekk Seydina Limaamu ne leen képp ku ñëw ngir jàpp ma walla mu bëgg maa rey, nee na bu leen jóg, bàyyi leen ma ak sama boroom. Fa ana iktafaytu bi rabbi wa astaciinu bi xayrihi wala astaciinu bi xayrihi. Mu ne maa ngi doyloo sama boroom moom Yàlla, te sàkkuwuma ndimbal ci kenn ku dul Yàlla. Su ma xaal topp mu wax: tawakkaltu alallahi wa kafa billahi wakila. Man dey wéeru naa ci sama boroom, wakkirlu naa ci Yàlla, te Yàlla doy na ma wéeruwaay, doy na ma wakkirluwaay.
Wa lama jaahu qaidu nasaara wa man ma'ahu min alkuffaari fi daarihi, ahlu Yoff kulluhum xaraju yanzuruuna kayfa xaaluhu wa xaalul kuffaar. Mu ne ba nasaraan yi noonu ñëwee ci kër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, mu ne foofa mbooleem waa Yoff dañoo génn di seetaan Seydina Limaamu moom naka lay mujjeeg tubaab yi nga xam ne ñoo ñëw ngir jàpp si ko. Wa hum maa suyufihim wa silaaxihim wa huwa laysa maahu shay'un. Fekk ñoom ñi ngi yore seen jaasi ya ak seeni xeec ya, bi maanaa seen arme ya, te fekk Seydina Limaamu moom yorul dara lu dul rek illa atawakkul bi rabbihi waktafa bihi, lu dul di wàkkirlu ak di doyloo boroomam. Wa qaala li asxaabihi, mu wax ay saaba moom Seydina Limaamu: laa yarfau ahadun minkum yaddan wala udan, bu kenn ci yéen yëkki loxo wala muy yëkki bant. Faskurullaha faxat laa gayra zalik. Mu ne yëkkati leen turu Yàlla wi rek, bu leneen lu dul loolu, kalimatu laa ilaaha illallaah gi na jib rek. Fa rafau aswaatakum bi zikrillah. Noonu nag saaba yi daldi yëkki seen baat ya ci turu Yàlla. Wa qataa qaidul kuffaari sitra daarihi. Officier ba jiite woon yéeféer yooyu le daldi dog sàkket wa ak jaaseem. Wa daxala maa sayfihi wa midfaihi wa jacala naara fi beyti min buyutihi. Mu daldi dugg ak ngànnaayam ya ak fetal ya mu yoroon, daldi taal benn ci néeg yi nga xam ne moo nekkoon ci kër Seydina Limaamu, li yaqriqahu, ngir taal ko. Fa wadaa seydu yaddahu alayhi fantafaa. Lu mu taal, Seydina Limaamu teg loxoom, du tàkk. Wa qaala: laa taltahib. Wa qaala alkufaar: taltahib. Wa qaala seydu: laa tatawaqadu. Fa awqaduhu thaniyan. Bu ñu taalee, Seydina Limaamu ne leen du tàkk, bu tegee loxoom rek mu fay, bu tegee loxoom bu tedd ba mu fay. Mu neewaat taalaat leen, moom officier ba. Seydina Limaamu, bu ñu taalaatee, Seydina Limaamu teg loxoom, fa tabarakallahu, mu fay. Wa jacala fihi yaddahu fantafaa wa axraja alqaid musaddisahu allazi laa yunbau. Mu daldi génne nag, fa tabarakallahu, ngànnaayam ba nga xam ni, fusil ba nga xam ni moom fa tabar du rate mukk. Wa kashafa saydu thuqba uznihi wa qaala lil kaafir. Seydina Limaamu daldi ko jox nopp ba, ba mu génnee fetalam booba, fusil ba, Seydina Limaamu daf ko jox nopp ba, ne ko téqal fii. Wa lama dafaa fi suxbi uznihi wa dafaa marratan aw marrataani lam yanxuz. Mu téq, bi maanaam mu jéem a tiire, tàkkul. Mu tiire waat ñaareelu yoon ba, tàkkul. Fa kashafa xaasiratahu wa qaal. Seydina Limaamu ne: ah, kon de foofa xanaa dafa dëgër, nopp bi moo tax tàkkul. Seydina Limaamu daal di yëkkati, wan ko jumbax ba, ne ko defal fii ndax mu tàkk. Mu tegati ci jumbaxu Seydina Limaamu ba, tiire, tàkkul. Wa jacala fi dalika al mawdi wa dafaa falam yanfuz musaddasuhu wa xaaru wa axaza silsilatuhu lati kaanu yajcaluunahu fi yaddi kulli man asaruhu wa yuriduuna bihi alqatl. Noonu ci la jël ceenam ga nag, daldi ceene Seydina Limaamu. Ceen googu lañ daan ceene képp ki nga xam ne namoon nañ rey ci moom. Wa madda asseydu yaddahu ilayhi wa jacala fiiha silsila. Seydina Limaamu tàllal loxoom yu tedd ya nga xam ni ca lañu defoon ceen ya. Wala ma tàmm fi'luhu saqata. Seydina Limaamu tàllal ko loxoom ya, mu takk ceenam ya. Ba mu noppee takk ba ceene ba pare, ceen ga daldi rot. Fa saqatat ala turaab wa jacalaha fi yadihi maratan saaniyan wa saqatat. Foofu foog naa Baay Ablaay yàgg nañu ko nettali. Mu ne bu Seydina Limaamu tàllalee loxoom yu tedd ya, bu ñu ceenee, bu tuddee turu boromam, bu ne laa ilaha illallaahu.
Muhammadu rasulullahi, ceen ga daal dee rot. Ñu takkati, Seydina Limaamu tuddaat turu boroomam, ceen ga daal dee rot. Suma saalahu qaa'idul kuffaari bi quwwatin fa rafa'ahu seydi naxwa sama. Foofa nag ba ay pexeem jeexee nag, mu daldi songu Seydina Limaamu, moom officier ba. Ba mu ko songee nag, Seydina Limaamu ne ko cées, daldi ko yëkkati ba biir ba weex niñ koy waxee, fa tabarakallahu, daldi ko dóor ci suuf. Fa rafa'ahu seydi naxwa samaa'i wa darabahu fil ard fa bakkal kaafir. Mu daldi yéeféer ba nag daldi jooy yuuxu, wa xaama wa haraba, jóg daldi daw naxwa farasihi, daldi dem ci fasam, fa rakiba, mu war jawaaduhu, gawaram ga, raja an di dellu nag naxwa Ndakaaru, jëm Ndakaaru, wa tabi.